اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yéen mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ca gën gaa rafeti nuyoo, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ak kontante ci seen teewaay ci bés bi. Ginnaaw loolu nag, ñi ngi jégglu bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom lañ fi nar a yëkkati, muy ab taalif buñ bind jagleel ko Maam Cheikh Goumbala miñ tuddee bés bu rëy bii. Ndax kat ginnaaw Yàlla lépp moom la. Gëñ nañoo yëngu lool sax ci wàllum taalif, waaye jëmmam moo tax ñu jëlaat sunu xalima di bind ay way. Bismillahi, maa ngi tàgg Boroom asamaan, Yàlla buur du moroom, ku ko gëm dinga raw say moroom. Dellu julli ci Njool Makka ah Madu, santati Njool Mbakke ah Madu Bamba, gërëm Sëriñ Cheikh Mbakke Balla bi lay du moroom. Sénégal, diglu leen ma ma way waaju baax ku yayoo sama way. Ku ma way rekk jar na di way, duma way ku jarul saddi way. Maam Cheikh Goumbala ma jaral wari fas rëpptal di dañal aka fog guddi bay yi nelaw, lépp ngir bëgga wax li fi yow. Bu la neexoon ndamoo yax bu rëy bi nga bokk di wax wax ju rëy, ku ko xam-xam ni kii du ku rëy, ku mu gis di ko xeeba ka xoy. Maam Cheikh Goumbalaay ki ñu xam ci lu baax gile góor ku ko am wara santati buur bi ko may. Sunu góor gi keneen du ko am. Sàkku xam-xam la jeexal ndawam ba mu jeex takk, tax na mu am li mu am ci médaille ki ndam. Sunu naar bile moo bari jom, taxu ko tekki ay laxasaay, dafa jóg ubbi daara yu rëy, fu mu toll di gonta ka xëy. Gàcce nga la ma amuñu sa fay. Sunu naar bi defar na ku ne, mu di góor di jigéen di gone, ku ne jaar na fi moom ba fu ne lañu koy sante ak di gërëm. Maam see xol ba daa mel ni oo du tànqam lu du gantu du wor. Ku la xam-xam ne yaay lamp ngor, ku am loo faye doo ñeme bor. Maam Seex ba ñuy tem pakaram nga jógoon di ñu teete ñu dem ba manal sunu bopp du dem. Kañ la war nañu ndax am nga ndam. Olof ne def lu rëy am lu rëy, ku deful mënta am njëgu bay. Maam Seex, yow danga teel a xëy ba jëfal ñu fi ay jëf yu rëy. Maam Seex, dañu la sopp lool, li nga def ci sa réew rëy na lool. Bay sa waar ba mu set, ku la xool xam ne yow ku la raw amatul. Nattu naa la ci gëm Yàlla bis, li nga gis ci sa biir ak li fes. Nattu naa la ci gëm Yàlla bis, li ma gis ci sa biir ak li fes moo di gëm Yàlla piir li nga nas. Yal na Yàlla matal ko ba wis. Ku lewet nga te fonk njaboot, ndey ji seex nga, ku jaaxle nga boot, ku jikkoom rafetul yaa ko foot, ku fi mar lu mu naan yaa ko root. Sa morom yi tabax këri kër, booba yaa ngi dëkkee kër kër. Yow tabax nit nga def muy sa mbir, li ya tax Yàlla jox la sa cër.
Ni nga def Tanwiiru Sudur ba mu mel ne biddiw ak a foor, ku fi jànge di saf doomi buur, sant nañ la, gërëm la bu wér. Jërëjëf sunu maam, jërëjëf. Li nga jëf, ku ko jëf ami yëf. Na la buur Yàlla fay la sa jëf. Tanwiir ca kanam ak i ndam. Jërëjëf sunu maam, jërëjëf. Li nga jëf, ku ko jëf ami yëf. Na la buur Yàlla fay la sa jëf. Tanwiir ca kanam ak i ndam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ku xam kan ak daji ko. Dañu ne benn minute, dama ne, képp koo xam ne photo bii ki fi ne, boo ñu ko waxee, directeur bi nee na moo yore sam neexal léegi nii. Kan moo xam ku ci ne? Kan moo xam ku ci ne? Est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba ci ne? Ndax Serigne Saliou la? Ndax Soxna Jaara la? Ndax Moussa Ñing la? Ndax Soyibu Lo la? Ah, ndax Gaynde Fatma la? Ndax Sëñ Mbàkke Soxna Lo la? Ah, xool leen kon, ñu xool, kenn trouvé wu ko. Waa jaa ngi noonu de. Tawu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa bi, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ngi noonu, Gaynde Fatma borom naas, Serigne Maam Cheikh Goumbala ngi noonu, soppey Maam Cheikh Goumbala ngi noonu, borom Taïf ak Bay Laay Baay Serigne Mbacké Soxna Lo, maami Serigne Khadim mi fi jóge léegi, borom Daaru Xuddoos a ngi noonu, borom Tanwiiru Sudoori, borom xasida gu mag bi, xaritu Maam Cheikh Goumbala baa ngi nii, Gaynde Fatma ngi nii, borom naas. Yéexu leen way, daanu leen, génne leen addiya ji, joxe leen koppar yi, yëkkati leen loxo yi. Serigne Cheikh Mbacké ngi nii, borom Daaru Xuddoos a ngi nii, bàyyi Sëñ Mbacké Soxna Lo. Waa jaa ngi nii de, barke Rasulullah. Gars yi nee nañ fu mu demaat ci Sénégal, ci këram lay fanaan. Maam Cheikh yegg na fa mu na àgg. Maam Cheikh Goumbala àgg na fa mu naan àgg. Daaru Xudoos rek a ko ñor. Cheikh Gaynde Fatma rek a ko ñor. Ndeysaan, rongoñ yaa ngi tuuru, waaye yoon la. La mu saf ka ko macc rek ko xam. Jox ko ndox mu naan tuuti. Dañ ko war a jox cadeau bi. Bu ko defee moom mu dellu ca daara ja. Bàyyi ko tuuti mu def. Jooy yee metti. Acca, kan moo koy jox cadeau bi? Gaynde Fatma ni mu mel, mu ñe ko may li mu am. Cheikh Mbacke ni mu am, mu ñe ko may ni mu mel.
Waaw kay, kon ñu jox taalibe Serigne Cheikh Mbacke bi cadeau bi nga xam ne mooy photo Serigne Cheikh bi. Waaw, mu ngi ànd ak sa forte délégation. Waaw, ci teewaayu Daaru Xuddoos yëpp, ci teewaayu kilifa yëpp. Sëñ Cheikh ngoog, maam Cheikh Goumbala ngi noonu, délégation bi mu àndal a ngi noonu, ñu leen di jox cadeau bi. Ndeysaan, dégg nañ bu baax a baax. Ñaanal leen ko te tàcc ko bu baax a baax a baax. Maam Cheikh Goumbala, le parrain de la journée de fin d'année suivie de journée d'excellence.
Hello, ladies and gentlemen. I go by the name of Saliou Ndiaye. I'm a student at Tanwir Sudur School. I'm here today to talk about the real importance of education. Education plays a significant role in everyone's life by improving their knowledge, skills, and guaranteeing them the feeling of well-being. Everything in life is based on the benefits that come from a good education. And educated people can realize many things in their lives because without education, life will be hard. Also, we can't become a public servant like minister, president, doctor, etc. Therefore, every child must go to school in his or her appropriate age, as everyone has the equal right for the education from birth. Gender discrimination is not acceptable. Education guarantees our future, that is an attitude. To develop a country, education is necessary. School transforms the children to become a good, polite, open-minded person, overall a VIP, a very important personality, and be on his best behavior. And it protects him to know the negativity of using alcohol and drugs and dealing with delinquency or crime. Developing countries have understood the value and interest of education and have considered it as a major priority. I finally think it's important to remember Nelson Mandela's saying, "Education is the most powerful weapon which we can use to change the world." Thank you, thank you, thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض ووضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم
Xool xale bi di xool ci mbedd. Nan dem laa koy dem jaay. Waaye lay wax. Comment ça va? Waaye lay wax nii. C'est pas grave. Waaye comment ça va? Waaye lay wax. Ok, c'est pas grave. Waaye yow li tax loo jàngi? Su may jàngi ci mbedd mi laa lay romb. Su ma wàccee ci mbedd mi laa lay romb. Xanaa xamoo ne mbedd mi wóorul? Man xale laa. 3 at kese laa am, mënuma jàng. Te sama maam nee na xale su teelee dugg école, xelam day naqari. Waaye sa maam ci ban boor lay metti? Dina yaa wax danga taa paase. Xale bu amee 2 ans, docteur la yóbbu centre des enfants. Ñoo leen ñu dem ci sama maam, ndax moomu sax mënuma jàng.